Hello everyone, hello guys, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di dalal ci seen chaîne YouTube Kaay Làkk Anglais. Di leen wax nag balaa dara, Ramadan Karim, Ramadan Mubarak. Di leen ndokkeel ci weeru kooru sell wi, mboolem jullit yépp nag ci àdduna bi. Di leen wax ni seen chaîne YouTube Kaay Làkk Anglais fas yéene leen gunge ànd ak yéen ci weeru koor wi, ñu jël leçon yu am solo, jàng ci anglais, jàng tamit baat yu bare bare yoo xam ne dafay aju ci diine ci làkk wi nga xam te ni mooy anglais. Tey sunu xaddis bi ñu leen andiloon mooy beginning of Ramadan. Abu Hurairah reported the Messenger of Allah, peace and blessings be upon him, said, "When the month of Ramadan begins, the gates of the heaven are opened, the gates of hellfire are closed, and the devils are chained." Source: Sahih al-Bukhari. Mbokk yi, hadis bi dafay wax ci ndorteel weeru koor wi, ci tàmbaliment bi. Mu ne Abu Hurayra nettali na, Abu Hurayra reported, Abu Hurayra nettali na, the Messenger of Allah, peace and blessings be upon him, maanaam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, said, wax na ni, when the month of Ramadan begins, su weeru koor dooree, the gates of the heaven are opened, dañuy tijji bunti asamaan, the gates of hellfire are closed, dañuy tëj bunti safara, and the devils are chained, dañuy tënk saytaane yi. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon suñu hadis tey. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Képp ku abonné ko nga abonné. Jërë ngeen jëf.